5M TV Sénégal.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ginnaaw bi nga xamee ne nii mbënn mu méttee métti daal dinay am ca Ndakaaru ba nit ñàkk ca bakkanam, am ñu bëree bëri ci ay Sénégalais nga xam ne ñàkk nañ ci seen ko alal. Moom Seydina Ousmane Sonko génn na di masawu yooyu les Sénégalais, waaye tamit di leen xamal ni lii li ko waral bokk na ci ñàkk mën gi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy gouverner ci jamono ji ñu toll nii, seenu ñàkk mën moom moo daal di waral mbir mu ni mel. Ma ngay xamle ci waxam sax ni fii Dakar tollu waroon na ko weesu ci am mbënd, ginnaaw bu doon rek alal ji ñu daan laaj jëmale ko ci xeexu mbënd daal di nañ ko ci dugal, kon dana dépassé fii mu toll ci wàllu mbënd. Moom nag ma ngay xam ne ni daa dee nay rek am naqar gu méttee métti gu doy doy waar gi nga xam ne nii mooy naqar gi, wala am nag naqar ci li nga xam ne nii moom la Sénégalais yi di dund ci jamono ji ñu toll nii, ca dara waralu ko lu dul liñ leen fi wax léegi. Bu ñu fa jógee, ñu jàll ci ki nga xam ne nii moom mooy Farba Ngom. Farba Ngom, ginnaaw bi élection yi jàllee mu gagné fële ca diwaanu Matam, l'opposition bi doon nañ rek xajamal googule victoire, wala sax ñu ne boobu lépp victoire daa diwul jaar ci yoon. Loolee moo metti Farba Ngom ba muy woo ki nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome, nekk ministre de l'Intérieur fii di ci Sénégal, ngir mu daal di organiser leen ay élection nit ki rek ci fan yi ñu jëm wala sax suba incha Allah. Mën nañ wax ni daal loolu la Farba Ngom daal di sàkku ci ministre Antoine Félix Diome ngir mu organiser waatal leen ay élection yu gaaw a gaaw foofu la ci diwaanu Matam, ngir ñu daal di leeral rek carte gi, wan ni daal ñoom ñoo moom foofule, waaye nekkul ni ay njuuj njaaj moo tax ñu daal di gagné diwaanu Matam. Lii la Farba Ngom rek daal di sàkku ci nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk mbuus. Kon ba beneen incha Allah.
5M TV Sénégal.